Ahmad, ndax xam nga ni boo deewee sa alal doo ko yóbbaale sa bàmmeel de? Si, xam naa ko kay, mais nan laay def ba sama alal di ma fekk sama bàmmeel? Da ngay def sadaxa jaariya, maanaam sarax bu dul dagg. Xanaa xamoo benn boo xamante ne nii mën naa fa dugal sama alal? Sëñ Xaadim Njaay Rachid taxawal na institut bu mag boo xamante ne nii jullit ñi ñoo ko moom, maanaam waqfu la ngir doomu jullit ñi mokkal alquran bëgg a yeggale seen jàngum diine. Institut bi nag li koy taxawal mooy 200 millions. Bu ñu amee 10 000 personnes, kenn ku nekk joxe 20 000 francs, institut bi dafay mat. Loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm, mën nga koo dugal, moo xam Wave wala Orange Money, nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso. Bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram, mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Xaadim Njaay.
Góorgóorlu leen ci Alquraan, def leen ko lekk, def ko naan, ma nga bawoo ca asamaan, Jibril mu wóor mi andi ko. Na leen jaral sonn bu wér, na ngeen ci ngoy, na ngeen ci xir, na ngeen ko nam fu bañ di fer, na ngeen ci tee ta jàpp ko.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Amma baad, mbokk jullit yi, noo ngi leen di nuyu ci nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di amaan mbégte di dellu siwaat ci jotaay yi nga xam ne dañu dimbali ko borom bi subhaanahu wa taala ci leeral téereem bu tedd bi di alquranul karim. Jotaay bi nga xam ne moom lañ dëppee jotaayub settantal alquran fii rihaabil quran, di ci ànd ak seen mbokk seen Xaadim Njaay Rachid xafidahullahu taala. Ni ngeen ko xamee woon ci jotaay yi jàll, noo ngi woon ci saaru màgg, suratul xujuraat. Ñu génne woon ci ay njariñ yu bare bare bari. Bi jàll ci jotaay bi jàll, ñu doon waxtaane borom bi subhaanahu wa taala, jikko yi nga xam ne moom la andi ngir jullit bi jikko woo ko ci kanamu borom bi subhaanahu wa taala ak ci kanamu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci kanamu jullit ñi. Mu nekkoon jotaay bu am solo lool. Tey jii incha allahu taala am na beneen tomb bu nu war a waxtaane gannaaw ba nu bàyyee suñu Xaadim mu daal di nuyoo incha allahu taala, mbokk yi ñu door cee dugg bu soob Yàlla.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu ala almabuusi rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Amma baad, mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu nuyoob lislaam. Nuyoob lislaam mooy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di fas yéene ànd ak yéen ci lu nu bokk nun ñëpp te ñëpp xaj, kenn ku nekk mën cee jël la ñuy sëb cër ba noppi du tee mu des. Ndegam Yàlla moo binde géej noo xam ne bu fa àddina daje woon, kenn ku nekk mën naa tànk ba feesal dem te du ca wàññi dara. Te géej di bindeef di mbindeef, am fu mu tàmbalee, am fu muy jeexe. Kon fa kay fa lii nga xam ne du mbindeef di ay waxam, amul fu mu tàmbalee, amul itam fu mu yem. Kon li am solo rek mooy xam ne lii sab cër la ba nga mën caa cëru, xam na lii sa muur la ba nga mën caa jël la nga xam ne moo cee sa muur. Alxuraan muurum jullit ñëpp la, waaye léeg-léeg umpale rek ay am. Waaye li nga xam ne mi ngi ci biir alxuraan di ay jikko yu baax yoo xam ne boo ni melee Yàlla gërëm la, soo ni melee sa mbokki jullit gërëm la, loolu jullit bu ko xam bu nekk du ko sàggane. Daa jaadu nag waxtu nekk rek lii nuy def nii nu di ko def, di jot li te Yàlla rek tax, ndax jot li moo fi indi diine ji, moo fi bàyyi diine ji. Bu ñëpp toogee kenn jot li wut, ña nga xam ne dañoo waroon a jot te jotuñu seen àq, wax dëgg Yàlla, yow mi leen jot li wut doo am wenn lay ci kanam sunu borom Yàlla subhaanahu wa taala. Noo ngi àndoon ak yéen ci saaru màgg màgg di suratul Xujuraat, di saaru xam ne ma nga wàcc fële ca Madina, madaniya la, ay laayam doon 18. Bari lool luy firndeel ne Yàlla ñi gëm Yàlla ba sottal la Yàllay waxal, ndax yaa ayyuhal lazina aamanu yi nga xam ne moo ci ñëw.
Ni mu bëree boo ko gam-gamlee ak saar bi ni mu tuutee ci ak ni mu ñàkk a guddee. Kon foofu la ñuy taxaw di ñaan Yàlla mu defal nu ndimbal ak tawfiix.
Incha Allah, jërëjëf Sëñ Xaadim. Balaa ñuy dugg ci tomb bi sax, dangaa junj lu am solo muy alquran, ni nga xamee ni moom la nanu ko Yàlla indilee ngir mu doon ak niitu. Man damay toog mu yàgg, saar wi ni ma ko gisee nii, dafa mel ni jullit bi saar wi rek maanaam doy na ko sëkk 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 ci mu mën a nekk fii ci àddina, ñëpp maanaam moroomi jullitam gërëm ko, waaye borom bi subxanahu wa taala itam gërëm ko. Ndax boo xoolee alquran bari na lool, 60 xisib, waaye nga gis benn saar, waaw, wenn saar, borom bi subxanahu wa taala indi ci ay ndigal yu bari jëme ko ci jullit bi, waaye itam ay tere. Tey jii bu fekkoon ni maanaam jëfe nañ saar wi nii, maanaam mujtama al islaami bi, société bi ñépp ànd jëfandikoo saar wi, jëfe ko, day mel ni lanu lislaam la lislaam bëgg ci ñun day am. Waaw, xoolal saar wi ni mu gàtt gàtt, comme yaa ngi ko doon junj itam ci jataay yële jàll, waruñoo yem rek ci xam alquran, maanaam ci mokkal gi nii rek daal di taxawlu foofu, waaye war nañoo xam li Yàlla di wax ci saar wi rek. Loolu dala ci gën a jox firnde. Bu tey jii bu fekkoon ni jullit ñëpp dañ li leen Yàlla sant ci wàllu jikko, ak boo xoolee suñu jamono ji ni mu yàqoo ci jamono yiñ toll nii ci wàllu réseaux sociaux yi, xibaar yi ñuy jàllale te wérut, bu fekkoon ni jullit bi mi ngi dellu ci alquran tey jii, bu dellu si woon tey ci saar wi rek, ni muy mën a nekkee ak jullit ñi, ni muy mën a moytu ni ko xibaar yi nga xam ne wérut, ni muy mën a maanaam jëfee li maanaam toog diglu li Yàlla santaane mu door koo def, li Yàlla tere mu door mu bàyyi ko. Kon day doon loo xam ni lu koy amal njariñ fii lay doon, waaye lu koy amal njariñ àllaaxira lay doon. Macha Allah. Tom bi ñu war a waxtaane tey, dañoo genniku ci saar wi nii. Borom bi subhaanahu wa taala lu ëpp ci jikko yi nga xam daf koo indi day dellu ci wax. Waaw.
Waaw, si Cheikh, wax nga lu am solo. Li ëpp ci li ñuy tere fii ci wax lay dellu. Am na sax lu ciy dellu ci jëf, waaye wax ji moo ci gën a bari. Moo tax doon naa la wax ne nga fàttali ma ñaari tur Yàlla yooyu nga xam ne mi ngi ci njëlbeen gi: wattaqullaha inna Allaha samiun alim. Xam nga lépp lu ñuy wax moom, bu la wóoree ne sa boroom mi ngi koy dégg, danga ci bàyyi xel. Lu ñuy jëf, su la wóoree ne sa boroom mi ngi koy xam, danga ci bàyyi xel. Sunu boroom lim njëkk a tere fii ci njëlbeenu saar wi mooy jiitu Yàlla. Jiitu Yàlla mën nga koo jiitu ci jëf, mën nga koo jiitu ci wax, mën nga koo jiitu ci wax, mën nga koo jiitu ci jëf. Waaye li ci bari léeg-léeg nit ñi yi ñuy sos doon yu ñuy jaamoo Yàlla, doon yu ñuy wax te amuñu ci cëslaay, kenn xamu num toll. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm Yàlla, laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi, bu leen yëkkati seen kàddu ba muy gën a kawe kàddu gu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba muy gën a kawe kàddu gu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi, sawtu lum doon wax. Wala tajharu lahu bil qawl ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Noonu itam di ko sàllalu, bañ ko wooye yaa nabi Allah, bañ ko wooye yaa rasulallah, xanaan di ko wax Muhammad, ñàkkal ko lool. Ñi ma wax baat ba, waaye joxu ko gëdda daal. Loolu ku ne xam ne loolu tam ci wax la. Ñi nga xam ne itam Yàllaa ngi leen di dànkaafu fii, nga xam ne dañoo def lu ñu war a def, Ci wax lañ la jaar. Inna alladina yunaaduunaka, mooy ñooñu doon woote. Dégg nga, te waroon a taxaw muñ buñ ne leen yonent bi daa jàpp sallallahu alayhi wasallam, ñu negganiku muñ ba mu génnal boppam, waaye ñoom wax moo leen indi jafe-jafe. Borom bi nee na ñi ëpp ci ñoom amuñu ay xel. Xibaar yi nga xam ne itam day wax ne buñ leen ko indilee tam bàyyi ko jullit boo xam ne si taxut mu mel na war a mel. Naba ku ne xam ne loolu ci wàllu wax la. Xibaar dana ñëw sax jaar ci lu bokkul ak wax, waaye li ci gën a bari xibaar yi ay wax lay doon. Léeg-léeg am na xibaar yoo xam ne ci mbind la lay jaare, waaye jàppal ne mbind itam wax la, ndax ki nga xam ne daa bëggoon a fas soxnaam te mënta wax day bind, mbind mi day tax waaye wax. Noonu laa yasxar qawmun min qawm, soxori yàlla ci gën a bari wax lay doon. Sikkalaate wax lay doon. Wutal nit gaa dàkkental wax neexu ko, ci wax lay doon. Noonu jëw wax lay doon. Xanaa daal xanaa jort, am loo jort, am loo jort, te boo jortee itam li ci gën a bari da nga wax, doo jort rek bàyyi noonu. Noonu tajassus itam moom jëf la, ndax daa mel ne bëgg nga am loo xam, dollee ko loo xam ci kii nii, waaye ginnaaw bi nga ñaawee ci moom njortu ba àggal la, ngay def ay jéego di lu ñu tooga yu mel noonu, loolu jëf la. Kon da ngay gis ne li yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax naan moytu leen seen làmmiñ yi, kuffa alayka haada, wax na ko kenn ci saxaaba yi ne ko teel ma sa làmmiñ wi, mu ne ah waaw, wa inna la mu'aaxaduuna bima natakallam, nun ndax li ñuy wax nii suba ngoon di tararate ndax dana koy jàppe. Mu ne ko laa sakilat ko ummuk, wa hal yukabbu naasu fi naari ala manaxirihim aw ala wujuhihim illa xasaidu alsinatihim. Sawara ñañ fay këpp ñëpp di leen lakk, li ci gën a bari seen làmmiñ moo leen fa yóbbu. Làmmiñ day cër bu ndaw bu dul sonn, doo dégg mukk ku naan tey de damaa wax ba sama làmmiñ moom wax dëgg yàlla nañ ma may, ndax daa sonn, làmmiñ daa sonn. Boo doon dóor ci sa loxo nit bu yàggee yow sa loxo bi day sonn, boo doon dox bu yàggee sa tànk yi day sonn, waaye làmmiñ moom da dul sonn. Moo tax daanaka gis nga jamono ji ñu nekk jamonoy wax la. Koo xam ne ca bawoon sax daawut wax, gis nga ko léegi lijjanti na bay wax. Li gën a doy waar mooy wax joo xam ne si amul njariñ te bari ci réseaux sociaux yi lool, wax yu amul njariñ. Li ñuy wax settoor, li ñuy wax maanaa wax joo xam daal amul bopp amul genn, dafa bari ci réseaux sociaux yi. Ñu bari sax ndeysaan jumtukaay boobu te la ñuy loroo ñoom. Danañ wax ba wax loo xam ne si nit dana leen jot ci suuf na leen ah waaye li ngeen di wax mbaa am ngeen lu ngeen ci xam lu leen leer, ñu naan ko da nga ko dégg rek wayefal ko lool. Te dëgg-dëgg nag ni nga ko waxee ci bi ngay def njañse mooy al mujtama al islaam yi, su fekkoon ne dañ leen a yar ci jikko yi lislaam yi, kon jàmm ak salaam rek. Da ngay dégg sax kuy wax nga femm ko, ki ngay wax nekku fi de, sa doom, sa soxna, doo leen bàyyi mu ko nekk ci jotaay di wax bay ree di tudd keneen. Asalaamaaleykum wala yaxtab baadukum baada, alxuraan la, maa ngi leen koy fàttali bu baax a baax. Waaye tey fan ngay fekk jotaay boo xam ne ay nit ñi dañuy wax di wax ci jàmbur am ku leen di fàttali laay yi. Est koo xam ne si ki muy waxal sax mosu koo gis jëm, mosuñoo jëmm ñoom ñaar. Fan la ko xamee? Ci réseau yi dong la ko xamee. Am na ci ñoo xam ne danga naan ñii ndax xam nañ dëgg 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 lan la kalima di màndaxe, lan lay peese dëgg-dëgg, ndax xam nañ ko. Ndax ci wax la ñuy dund, ci wax la ñuy dund, waaw, ci wax la ñuy dund. Lu xew rek moo tax dañuy dàkk waxtu wu nekk lan lañ war a wax tey. Waaw, day mel ne suñ bëggee wax faaw ñu wër, dañuy wër. Xaaral ma xool lu mel ne Cheikh Diop jotaay yi mi faral di def, ma xool ba xam danaa ci am lu ma ci mën a waxam déet. Di la diglu, di la diglu, di la diglu, gis ci li ci gën a bëri macha allah sawaab la, njub la, ndax ci alxuraan ngay dellu. Waaye dana jéem a xool fan lay tasayude dara lu mën a kii daal di koy Nag ne xaar nag lii nag am naa lu ma wax nag. Nag nga xam ne yam doon wax yépp ci yu am njariñ, yam doon wax yépp ci yoo xam ne ay njub la yu mën a jariñaate, yooyu fee nga ko teg. Yow leen dong itteelu la, leen dong moo la itteel mooy kàddu gii mu wax nii, fan laay jaar ba man cee jaare ngir yàqal ko. Te da nga doon sonnal sa bopp. Ndax ku baax daana wax ne nit day moom bu dencee ak mbañeel ci nit waxtu wu nekk yuy tax ñu bañ ko rek lay wax. Waaye fekk ne bu kenn sonn, bu kenn sonn, gis nga ab xol Yàlla moo ko moom. La cay dugal Seex Jóob, lay dugal Sàmba ci xolub Seex Jóob, Seex Jóob du ci mën dara. Wolof yi nee nañ béjjëni nag ba muy lemu mag ñaa nga ci penc ma dañ caa mënu dara. Inna alladina amanu wa amilu salihaati sa yaj'alu lahum arrahmanu wudda. Xoolal ni nga bëgge imam Malik te xamoo ko, dundu leen ak woroom xam-xam yi fi jaaroon yépp daan jàngale lislaam. Xoolal ni nga leen bëggee ba mel ne da ngeen a mas a dund. Xoolal ni nga leen xamee ba mel ne tey yaa leen gën a xam sax ñu doon dundal. Ku baax daf daan wax ne bu la Yàlla dong taxee jug nga di ko feeñal moom Yàlla ak njàngaleem, Yàlla dana feeñ waaye dana la feeñalaale. Su dee nag feeñal sa bopp rekk la tax a jóg, Yàlla dana feeñ waaye dana la nëbb. Baraana koo xam ne si li ngeen di wooyee buzz ci suñ jamono ji képp, man xamul loolu naka la ko nit di bëggee laa xamul. Xubbu shuhra mooy bëgg ak ciiwte, bëgg foo jaar ñu dar la waajaa ngi nii sama, loolu muy jariñ. Te boo tëddee nelaw fàtte say bor, loolu ban njëriñ la la amal? Kon jëmmi wax mii nit dana ci loroo. Inna rajula la yatakallamu bi kalima min ridwanillah laa yulqi laha baalan. Nit dana wax genn kàddu di ci wut ngërëmul Yàlla, bàyyiwul sax xel ci kàddu gi ni mu amee doole fa Yàlla, suñu borom Yàlla dugal ko ci àjjana, gërëm ko ci biir baat. Fa asaabahumullahu bima qaalu wa lu'inu bima qaalu, ñu bokk fenn fu ñu nekk. Ñee lu'inu bima qaalu, ñee fa asaabahumullahu bima qaalu. Fa asaabahumullahu bima qaalu ci lan? Jannaat, ay àjjana la leen ca fayee. Ñee dañu yadullahi magluula, borom bi ne xullat aydihim wa lu'inu bima qaalu. Ñee moom seede seede su rafet ci alquran. Wa ida sami'u ma unzila ila rasul tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq yaqulun rabbana amanna faktubna ma shahidin wa ma lana la nu'minu billah wa ma ja'ana min al-haqq wa natma'u an yudkhilana rabbuna ma'a al-qawmi as-salihin fa athabahum allahu bima qaalu. Kon nit wax na genn kàddu di ci wut ngërëmul Yàlla, jublu cee gindi nit ñi, Yàlla faye ko ca, gërëm ko ca. Nit ñëw na di wax ngir am lum ca amee def ci poosam, ndax gannaaw yow noo jàpp ne rek soo ko defee da nga gën a bari ay vie, mooy ñu lay gis, mooy ñu lay xool. Xoolal loolu rek moo gën a doyati waar. Maanaam yow sa jubluwaay weesuwut maanaam ñu lay gis. Loolu maat boobu ko bëggoon a tekki dëgg-dëgg ci lislaam, mënoo indi lu may baatu riyaa. Baatu riyaa képp nga mën a indi képp. Ruya ngi ci biir. Nga xam ne ci biir yooyu ñooñu lay gis am na lu la ñeneen di fay, nga di ko def sa poos di ko lekk, mu màggal saw yaram, Yàlla boo ci dundal sa njaboot, te lépp Yàlla di la ko laajaat ëllëg. Te ñooñee di la ci fay, ñoom ngay liggéeyal, ndaxte ñoom itam maanaam istamtaa baaduna bi baadin lay doon rek, rokki ma rokki la, amu ci kenn ku ci loro. Yow yaa ngi am looy kii, ñoom itam ñu ngi am looy kii. Fa kay fa ki nga xam ne moom yitteem ji du lenn lenn lu may na wax rek li Yàlla sa borom wax, bu noppee dem yoonam. Kon ci biir saar yi ni nga ko waxee, li ëpp ci yi nga xam ne si ay jikko la, mi ngi dellu ci wàllu wax, wax yu muy tere, bu leen wax làngam. Laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil qawl. Noonu laa yasxar qawmun min qawm Wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqaab. Yëpp lu ñuy tere ci wàllu wala ay wax la. Moo tax
Ci wàllu tere itam, boo àggalee ci loolu ñu ñëw mel ni tere itam dafa mel ni da ñëw ci laa.
Waaw, loolu laa boobu day mel ni daal lii lu fi newoon la. Lii dafa mel ni mujtama boobu moo tax sax boo xoolee saar wi li ci gën a bëri laa yu bëri am nañ sabu nuzul. Laay ju nekk rek daanaka am na sababu nuzul bu ko tax a wàcc, lu tax ñu wàcc ko. Nga xam ne day mel ne lii dafee newoon ñu naan bàyyi leen ko, bu leen def nangam. Lenn dong moo ci nekk loo xam ne da koo digle muy fatabayyanu. Waaw, waaye lu muy bàyyilu la, ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'da dhanni ism wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da. Gis nga yëpp bàyyi leen, mooy yu baaxut la, yu baaxut la. Ndax yooyu day tax njullit gi ci boppam day nëx, suñ diggante da du neex. Bu fekkee ne noo ngi def yooyu te nun Yàlla defoon na nu nekk ay bokk, innamal mu'minuna ixwa. Léegi nag lenn dong moo nu war mooy dox ci defar bokk gi, fa aslihu bayna axawaykum. Maaye lépp luy tax nag buñ ko toppee mbokk gi yàqu, lu mel ne ay suxriyaak, lu mel ne ay tanabus bil alqaab ak lu mel ne ay tajasus ak lu mel ne alxiiba ak yooyu nga xam ne yàq ak bokk, lislaam day ñëw ne bàyyi leen ko. Boo gisee njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñëw feelu si alquranul karim, gis nga sax mu naan bu kenn ci yéen di jaay ci kaw mbokkam. Man maa ngi ci jabi di jaay, jollu su gi laa la bëgg a jaay ci 10,000. Yéen waaye jóge fële rek daane sa waay man de am naa koo xam ne si moom 8,000 rek laa la koy jaayee te moo gi daanaka benn lañ, nga daa di may bàyyi dem jëndeeg moom, nga dem jëndeeg moom. Su ko def sama diggante yow duutu neex, ndax man naa am man demoon naa ba aj yaakaar ci nga génne xaalis bi jox ma ko. Noonu itam ci bu dee ci wàllu jaay noonu lañ koy tere, ci wàllu njënd, ba ci kuy takk soxna sax duñ bëgg am ko yëg ne mi ngi diw sàngam mi ngi dox ci kii ba noppi mu cay dem doxaat, ndax lépp rek dafa mën a indi ay diggante yu naqari. Boo gisee julli ñi tey ji leen indi jafe-jafe mooy buntu bii dañ koo nanguwut a tëj. Kum neex wax ci Seex Jóob lu ko ca neex la cay wax, maanaam koo xam ne day mel ne maanaam moom kii dañ ko séq daal, séq nañ ko lu mu ko war a mën a wax. Am na ca ñoo xam ne sax bu ñuy wax dañuy tàmbalee luy wane ne dañ la xaw a jox war ma tuuti, waaye ci biir wax ji nga xamee ne déedéet demewut noonu. Gis nga nunu mel ñun noo ko teg suñu bopp, ndax bàyyi nañ seytaane mu am aw yoon ci suñ biir, bàyyi nañ seytaane mu am aw yoon ci sunu biir, mooy di jaxase. Wax sax buñ ko mënoon wax mu gën a rafet dañ koy waxe neneen. Alxuraan lu wax wa qul li ibaadi yaqulu lati hiya ahsan, ana lu ci dog inna shaytaana yanzaxu baynahum. Lépp loo xam day tax seytaane exploité ko, posé wu ci ngir yàq sa digganteeg mbokkum jullit, bu ko wax. Ndax kii ngay waxal ni ndax du sa bokk. Réew mi dafa xat, réew mi nga gis ni réew mu xat xat la, moo tax ñépp daanaka ay bokk lañ. Da ngay ñëw di am ci koy wax ba yàgg ñu jekki-jekki ne yow de tamit da ngaa xamul kii nga wax, waaye yaag moom de yéen a ngi daje ci seen maam sàngam, yaag moom de yéen a ngi daje, nga ne ah loolu day na waar de, ak kii li ma ko yàq lépp, ah na ngeen ko da nga ko xamul rek, waaye de sa maam sàngam de yéen a ci bokk daje. Waaw, yéen a bokk daje ca maam sàngam de. Bu dee nag da ngeen mas a ànd naka jekk ci lu baax, naka jekk ci aw yiw, su boobaa su ngeen bokkee daje ci maam sàngam, du am kenn kuy sëgg, du am kenn kuy rus, du am kenn kuy sëgg, du am kenn kuy sëgg. Jullit ñi ay bokk lañ, jullit ñi ay bokk lañ, jullit ñi benn lañu. Ñoom ñoo bëggut a def seen bokk ay bokk, ñoom ñoo bëggut a benn la seen bopp, mais Yàlla mi leen bind moom ay bokk la leen jàppe. Saa boo xam ne sa xol bi li ci nekk ak li ci nekk sa xol bi benn la rek, benn ñu. Xanaa ab mool kay birig boo koy teg ci beneen birig bi day fekk ñu tolloo. Wa allafa bayna qulubihim, Yàlla moo taalif xol yi nga xam ne si dañoo bokk di ay jullit. Lii buñ ko doon sàmmoonte dañuy dund ci jàmm, dund ci salaam, du am kenn kuy ñemee wax sax, waxuma la day wax waaye ñemee wax diggam ak Yàlla ci sàmba mii ëllëg di si biir Nga indaale fa ay koor, indaale fa ay julli, indaale fa yu baax yëpp, waaye yaa ngi doon xas kii, yaa ngi doon saaga kële, yaa ngi doon tànc kii, yaa ngi doon ñu jël la nga defoon ci lu baax lépp joxe ko. Loolu ndax fulla la? Du fulla. Boo nekkee ci àll bi sonn, sol say ndemaan tool, yor sow semiñ di taxan ba am aw say, lijjantil nga wut loo ko takkee te yenu ko ndànk yóbbu ko ci kër gi ngeen togg ci biir reer. Ah, ngeen togg ci biir reer. Waaye yow takkut gi dëgërul nga yenu ko, léeg-léeg am matt gu ne put, diis nga diis goo xam ne mënoo wàcc naan da nga koy jël, ndax boo ko jëlee lépp far daanu. Nooy def? Bàyyi fa matt ga. Te genn matt bu xasee roccee ko rek, maanaam yëf yi day yolom. Boo doxaatee geneen waddaat, geneen waddaat, geneen waddaat, léegi day mujj kër ga boo fay dem ñaari matt ngay yóbbaale. Àllaaxira lañ jëm di. Te kenn ku ne boo soñoon ba Yàlla sama borom di seet fekk ci yow loo xam ne si lépp dana mën a jàll, ndax yëpp du jàll de, day am yoo xam ne day jàll ak yu dul jàll. Aéroport bi donc boo fa demoon tey am na nu ñuy xoolee say bagage, nuñ koy peesee, dañuy gis ne am na yoo xam ne dañ naan wax dëgg Yàlla mënoo fexe ba li waayu ba mu jàll, ndax mën na jàll. Waaw, maa ngi fàttali ko bañ ne wàcce leen seen bagage yi, dañ koy natt ci suuf, mooy wàcc kenn ku ne nag bagage bi ngay waaj a wàcce da nga koy maanaa kole ko ba mu kii daal ci bind luy wane sa numéro téléphone ngir ñu bañ koo jaawale ëllëg, dégg nga, bind ca daal luy wane yaa ko moom, ba noppi daal di ñëw wàcc. Te teewul sa xel dalu de, heure bu nekk yaa ngi nemmeeku. Waaye bu ñëwee ba indi nattukaay yi ñu natte ak balance yi, dañuy gis ñu jeg-jeg yi am bu ñu wàccee teg ko nale. Bu ñu wàccee loo booba nooy def? Yow da ngay am na sax loo xam ne da ngay dem jëndi ko téye ko nii, nga xam da nga koy lonk ci pour ndax mu génneel ñaata kilo nga am. Nga xam ne li nga ëppal da nga ko mën a jël dénk ko sa mbokk mi, wala li nga ëppal dégg nga da nga ko mën a génn mujj nga moom ba bàyyi, da nga ko mujj bàyyi rek. Te yëpp ay misaal la, ay misaal la. Sunu borom Yàlla daf noo jëfloo fii ci àddina jëf ju baax, jëf ju baax la ñu jëfloo. Alladina amanu wa amilu salihat, jëf ju baax. Jëf ju baax nag bokku ca jëw, jëf ju baax bokku ca tajassus, jëf ju baax bokku ca atanaas bil alqaab, jëf ju baax bokku ca maanaam njort lu ñaaw ak yëpp bokku ci jëf ju baax. Moo tax ki la gën a baax daal mooy ki la mucc gën a mucc ci ab xol. Wallahu taala alam.
Jërëjëf. Bëggoon naa balaa ñu jeexal itam ñu ñëw ci tanabus bil alqaab boobu, ndax ñun ak mbooloom ñi nga xam ne dañoo nekk fii wër nu ci ay réew, ñoo ñëpp suñuy mbokk jullit lañ, ndax ay réew yu jullit lañ. Dañuy seetlu léeg-léeg ñooña jógee ci dëkk yooyu ñëw ànd ak ñun, léeg-léeg bu ñu ñëwee macha Allah doon ñu sàmmonteeg seen diine. Am na ñu nekk ci ñoo xam ne ay jullit lañ ni ñoom, waaye am na ay waatu ñu leen di tuddee, ñii day nangam sangam lañ, ñii day nangam sangam. Loolu yëpp bu ko defee ñoom ñu xam ne ñoom nii lañ leen tuddee, mu doon am ñagas ci seen biir xol. Te loolu jaadu doon ci ab jullit, ndax Yàlla tere na ko. Ndax li nga junj ne innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum, kon jaaduwut ci ñun ñu wut tur yooyu noonu. Waaw, dëkk yi nga xam ne ñooñu den ak ñun, am na ñu fiy jógee di ñëw fii di liggéey, am na ay tur yoo xam ne moom la ni ñeede ay nangam lañ, ñeede ay nangam, te ne ay jullit ni ñun. Est-ce que ndax da jaadu na ci ab jullit muy wutal tur woo xam ni bu ko moroom jullitam bee déggee xolam da cay ñagas?
Jaaduwut, jaaduwut. Te loolu moom wax dëgg dañ cee am nattu, dañ ci am nattu bu méttee métti sax. Am na sax yow tur yooyu junj yoo xam ne si daanaka maanaa ñi koy wax dañ koy wayefal lool lool. Man tax damay ragal ne ñañ koy tuddee ñoom xamuñu ne ñoom lii lañ leen di wooyee, wala bu ñu yëgee ne lii lañ leen di wooyee xamuñu baat boobu dëgg-dëgg lan lay tekk ci wolof, lan lay tekk ci wolof. Boo demee ci réew yu bëree bëri nag noonu la demee de. Bu dee da ngaa xas nekk nit ku ñuul am na nuñ lay wooyee, moom tam bu nekkee nit ku weex am na nuñ koy wooyee. Daa kental woo xam ne si ku ko ci xam rek day xaw a indi ñagas-ñagas ci sa xol. Te suñ seex gis nga nit bu bàyyee tur wi ko Yàlla sama borom tudde rek sonn. Alxuraan daa wax ne wa jaahidu fi llahi xaqa jihaadi huwa jtabaakum wa ma jaala alaykum fi diini min xaraj millata abikum ibrahima huwa moom Yàlla sammaakumul muslimina min qablu wa fi hada.
Maanaam ay muslimin la leen tuddee, maanaam tur wi Yàlla tànn mu den seen tur mooy ay muslimuun. Loolu Yàlla moo leen ko tuddee, seen baay tuddee wa leen ko, seen maama leen ko tuddee, du seen maamaat, Yàlla ci boppam moo leen tuddee ay muslimuun. Kañ? Min qablu, loolu jiitu na lislaam ji. Noonu itam la leen tudde ci wa fi hada. Moo tax sunu maam Ibrahima ba muy tabax kaaba gi di ñaan rabbana waj'alna muslimayni, mook Ismaila ba nga daan Yàlla noo ngi lay ñaan nga def nu nekk muslimayni laka wa min dhurriyatina ummatan muslimatan lak. Da ngay gis maam Nuuxin, watlu alayhim nabaa Nuux id qaala li qawmihi ya qawmi in kaana kabura alaykum maqaami wa tadkiri bi ayati llah fa ala Allahi tawakkalt fa ajmicuu amrakum wa shurakaakum thumma laa yakun amrukum alaykum gumma thumma qdu ilayya wala tunzirun fa in tawallaytum fama sa'altukum min ajr in ajriya illa ala Allah wa umirtu an akuna min almuslimin. Wa man ahsanu qawla, kan moo gën a rafet ay wax mimman daa ila Allahi wa amila saliha wa qaala innani min almuslimin. Innama umirtu an a'buda rabba hadhihi albaldati alladi harramaha wa lahu kullu shay wa umirtu an akuna min almuslimin. Dañ ñoo digal ñu bokk min almuslimin. Tur yi Yàlla sa borom tànn wala tur wi Yàlla sa borom tànn, loolu dàqonte wut ak bu fekkoon dañu am sifa. Sifa lu mel ne tey ñu ne la tey ab sénégalais nga, loolu ab sifa la. Al muhajirun, al ansar, lan moo tax ñu leen di woowee al muhajirun suñu Seex? Ah, maanaam hajaru, dégg nga, diyaarahum wa amwaalahum yabtaxuuna fadla min Allahi wa ridwaana, ñu woowee leen sifa bo loolu du aw tur de, sifa la. Al ansar, lan moo tax ñu woowee leen ansar? Ah, walladina aaw wa nasaru. Waaye xoolal ñaari sifa yi keroog ba nga xamee ne jëfandikoo nañ ko ci lu nar a indi jafe-jafe, koo xam ne lansaar yi la ak koo xam ne muhaajir yi la, ñu daje ci am ndox, ab jàppante am seen diggante, kenn yaalal muhajirin, kenn yaalal ansaar. Sallallahu alayhi wasallam dafa génn daan ne da'uha fa innaha muntina, bàyyi leen baat bi, baat bu xesaw ñu noonu, man baat bi ñëw na ci Alxuraan de, waaye ni ngeen ko jëfandikoo moo baaxut. Daan ne abi daawal jaahiliyati wa ana bayna zaharanikum, yéen di ngeen woote woote ceddo. Mooy tey jii sa fekkoon tey jii da ngaa tudde sa bopp ab kuréel boo xam ne si da ngaa tudde sa bopp turu bokkut ak wi nga xam ne jubluwoo ci yow lu may maanaa ab sifa rek, ab sifa ayut suba ab sifa aw melo, waaye ñu xam ne ñun ay jullit lañ, ndax moo nu mooy tex du nu teqalikoo ci suñu biir. Waaye bu kii yëgee tur woo xam ne maanaam melo woo xam ne na du aw tur, waaye melo la, waaye mu gën koo yëg ci tur wi, maanaam nga xam ne moom nii dundee melo wi tu dundewu ko tur wi, su boobaa kon xamut lan moo taxoon ñu tuddee ko tur woo. Te islam man aslama mooy muslim, aslama yuslimu islaaman foofa muslimun, balaa man aslama wajhahu lillah, kooku mooy muslim. Lan moo tax ñu tuddee ñu ay muslimun? Ndaxte aslamu wala aslamna lillahi wujuhana wa anibu ila rabbikum ana juróom wa aslimu lahu falahu aslimu, waxut sax fa aslimu lahu, dane falahu aslimu wa bashiril muxbitin wa umirna li nuslima li rabbil alamin. Xane tey jii gis nga ni ñu teqalikoo ci sunu biir, kenn ku ne wut tur woo xam ne ni muy rëyee fi yow ak ku ko tudd sax nim lay jege yow mooy gën a sax jege koo xam ne daa tudd weneen tur. Yooyu nag daa bokk ci ñu ne indil ay jafe-jafe, daa bokk ci Alxuraan boo ci doo ci fekk suñu tur yi ngay gis yëpp doo ko ci fekk. Ci Yàlla moo tudde ko ay tudde ko. Dama wax nag ne la du aay bu fekkoon ne aw melo rek la, aw melo rek la nga yëg ne mi lii aw melo rek la, waaye nga bañ ko wootee tur wi. Innal muslimina wal muslimaat wal muminina, gis nga, wal muminaat, buy dem bay tëj ñoom it dañ boole ak njëggal subhaanahu wa taala. Kon wooyee sa mbokkum jullit tur woo xam ne si wax dëgg Yàlla taamuwu ko, ci gën fi gën a mettee sax mooy ci mbirum ci wàllu diine. Ah, ñooñu de ca kii lañ bokk rek, ñii naan kii Man daal léeg-léeg li xew daal doo xam dëgg-dëgg lu mu doon. Waaw, jullit ñi dong ñoo ci gaañu nag. Waaw, waaye su fekkoon ñu jël benn nattukaay teg ko, muy kuy wax ci Yàlla daal, kuy wax ci yonente bi daal sallallahu alayhi wa sallam, nun daal kooka la ñuy lijjanti ay mbiram, kooka moom lan bokkal mbir, ndax Yàllaay ki nu bind, yonte Yàlla ma xam la yebal ci nun. Kum mën a doon nag ak fu mën a nekk, sunu mbokk la. Nga xam ne ci asaas bi ci ngay bëgge, ci asaas bi ci ngay bañe. Koy bëgg danga koy bëgg ci lii, koy bañ di ko bañ ci lii. Waaye boo amee beneen nattukaay rek, jafe-jafe mën naa daal di am. Su ko defee tooñante boobu ci tur yi day dema dem ba daanaka rek ndeysaan néew doole gi li muy yàq daal moo gën a bari. Waaw.
Yal na Yàlla musal ñu ci loola, yal na Yàlla boole jullit ñi tàppe seeni xol. Borom bi subhaanahu wa taala jëriñu lii Yàlla di ñu sant ci téereem bu tedd bi, ñu wommatul ko. Loolu yomb na borom bi.
Li gën a kii sëñ Seex bala ngaa tëj mooy Yàlla ci boppam danoo sant bu nuy faatu nu fekk lool lañ. Wala tamuutunna illa wa antum muslimun. Ñam ko doon wax de ay muhaajiroon ña nga ca ay lansaar, waxu leen wala tamuutunna illa wa antum muhaajiroon de, wala tamuutunna illa wa antum muslimun la wax. Am na kenn ci ñu baax ñi, borom baa ngi naan am kuntum shuhadaa id xadara yaqub al mawtu, moo ndax yéen seede woon ngeen keroog ba nga xam ne Yaqub faatu ñëwoon na ko. Id qaala li banihi, booba ma ngay wax ay doom naan leen yéen maa taabuduna min baadi, doom yi luñ ko tontu, naabudu ilahaka wa ilaha abaik Ibrahima wa Ismaila wa Isxaqa ilaha waxida, ana lu ci topp, wa nahnu lahu muslimun. Gis nga mu daal di xam ne ñii ci lim leen yaroon incha allahu taala bu faatoo itam ci la leen di bàyyi. Loolu lu am solo lu mat a bàyyi xel la.
Macha allah, jërëjëf sëñ Xaadim, yal na Yàlla gën noo jëriñ ci téere bu tedd bi, macha allah. Kon mbokk yi ñu taxawlu foofu ba incha allahu taala beneen jataay ak beneen tomb. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na leen jaral sonn bu wér, na ngeen ci ngoy, na ngeen ci xir, na ngeen ko nam fu bañ di fer, na ngeen ci tee te jàpp ko.